Nit bu baaxee waaye ñépp lay jox. Ah, chauffeur ba ko fiix daw lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaaram. Ah, mbàjj mañ daan sango maay lakk ko ndax fu ma toll di jéeneen sama waaja. Ah, ba ma tiimee paxama yutu bel ba xëpp suuf jalay sogo xam ne àdduna wari neen la. We play ndigal bayu nga di dem na buubu dem ba tam dama duna dégg na ma. Ah, xaw ma kañ la, xaw ma fan la, xaw ma nan la may dikkee, bés ba dana ñëw dinaa fekki sama waaja. Play ñëw na ni.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak rajo Futurs Médias. Ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di am mbégte saa su nekk di ànd ak yéen ci rajo Futurs Médias, di ànd ak yéen ci xalaas mu di suñu journal fait divers fii ci RFM, lundi ba vendredi. Ajjumay tey jii ñu leen di ziar bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, xéewal ak sutura. Nuyu Abdel Kader Lo mu nekk ci technique bi, Maïssa Mbaye digital, nuyu passe partout. Passe, maa ngi lay nuyu.
Jaajëf Ndiaye, maa ngi lay nuyu, di la ziar bu baax, di nuyu auditeurs yi ak internet yëpp, di leen ziar bu baax, di ziar ñëpp ci àjjuma ji.
Tey Sénégal day football ak Guinée, waaye sans problème mooy dama ciy mënta waxtaan ak yow.
Loolay problème bi nag.
Yow fi ne su ma la laajoon juróomi joueur yu daje ci équipe bi sax, pour nga xam ko day jafe. Moo tax bàyyi rek ma ñaanal leen ndam.
Suturaal ma rek man.
Mu amul problème moom kay.
Voilà.
Moom kay, waaye ma ñaanal leen ndam rek.
Yàlla na leen Yàlla may ndam.
Waaw, loolu la daal, ñaanal leen ndam, wax Sénégalais yépp nañu supporter.
Gis naa daal démb ñu ne Diallo jaay ma ak dëkku lebal ma ñooy football.
Ñooy football. Ok, Yàlla na jàmm yàgg daal.
Amin Ndiaye.
Partenaires yi ñuy gunge ci xalaas, di leen remercier bu baax a baax. Bokk na ci Optique Vision Plus Sénégal, ñoom it ñi ngi wane seen bopp ci Coupe d'Afrique Cameroun. Ak nu ñu ci gunge Sénégal yi bëgg fu ñu nekk di bekk, bañ a am benn problème ci ay lunettes, problème ci ay vision. Optique Vision Plus Sénégal ci lay dox ak promotion bu am solo boo xam ne paire lunette boo jënd ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi, réduction bu 30 % mi ngi la fay xaar. Yenn lunette de marque yi, boo ko jëndee, ñu jël beneen paire lunette may la ko, mu doon sa cadeau. Loolu la Optique Vision Plus Sénégal indi. Lunette partout et pour tous, Optique Vision Plus Sénégal fépp ci réew mi. Lu ngeen bëgg ci ay lunettes, lu ngeen bëgg ci accessoire lunette, lu ngeen soxla ci ay conseils ñeel ay lunettes, dem leen ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi. Ñi ngi showroom bi ci Presse 2 la nekk, dend ak hypermarché exclusif fii ci VDN bi. Am nañu boutique bu nekk Kër Mbay Fall, am boutique Optique Vision Plus Sénégal fële ca Mbour, Saly Carrefour, foofu la boutique bi nekk. Touba également ubbi nañ foofu boutique Optique Vision Plus Sénégal bu bees tàq, boo xam ne lépp lu ngeen soxla ci ay lunettes, soxla ko ci accessoire lunette, soxla ko également ci ay conseils jëm ci wàllu vision ak lunette ak genre yooyu, bu ngeen fa demee di ngeen ko am ba mu doy sëkk. Optique Vision Plus Sénégal, suñu boutique yëpp dañuy liggéey lundi ba vendredi 9h ba 17h, waaye samedi 9h ba 14h, lépp ngir dab seen bànneex. Seen numéro téléphone 33 821 54 57 wala 77 479 63 38.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, ñu naan ko CCPS, partenaire ci xalaas, partenaire ci waa réew mi, spécialiste ci wàllu sanitaire, ay sanitaire en couleur. Boo ko bëggee, demal CCPS ngay changer sa salle de bain yi mujjee génn te gën a garanti. Boo fa demee di nga ko am, ay lavabo, ay armoire, accessoires yëpp, mais également ay cabine de douche. Lu aju ci wàllu plomberie, boo demee Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, sa aajo dina faju. Mbiri pompage également, matériel boo ci soxla, matériel irrigation, boo demee CCPS di nga kontaan. Ñu nekk rue Valmy angle Ngalandou Diouf, fa la showroom bi nekk. Am beneen showroom bu mag bees tàq, dajale lépp lu duy matériel, mi ngi ci VDN bi dend ak Goodred. Am nañu boutique CCPS ci rue Tolbiac angle Faidherbe. Ñu mën leen a woo ci 33 821 14 80, muy Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, wala 77 517 98 29. Passe fu ñuy tàmbale.
Suñu gaay yooyu.
Waaw.
Njaay, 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 fan yii la passé ñu ngi fi doon laajte ku ñuy wax Abdoulaye Diagne.
Abdoulaye Diagne.
Waaw.
Waaw.
Ñu ngi ko fi doon laajte. Wax dëgg na, bi ñu ko fi laajte, ay mbokkam woon nañu. Am na sax koo xam dafa déplacé ñëw ba ci rajo bi. Nekk ne nijaayam la xaw, waaye daal gëj nañ koo dégg, mëntuñ koo jot. Waaw, am na ko ñu fi woo fii naan ñu ah kooku day sawaay, jarul laajte nangam ak nangam, maanaam daal wax ay wax yu xaw a kii. Ay mbokkam, waaw. Ndaw si bi mu ñu fi contacté yàgg na. Abdoulaye Diagne mii dafa doon yóbbu doomam mu tukki.
Foo doon yóbbu doomu femme bi.
Waaw.
Waaw, maa ngi fàttali ko.
Waaye nag gis nga Njaay, la ca xew. Abdoulaye waroon na leen yóbbu le 20 décembre la booy waroon dem. Ci li mu ko wax, nee na ko sa doom bi ak 19 personnes laay yóbbu. Bi mu ko waxee loolu, femme bi am ko confiance, jox ko xaalisam, parce que Abdoulaye dafay dem Europe ak di ñëw. Bi ñu dajee France ca hôtel ba, femme bi jël xaalis jox ko, photo yaak vidéo yëpp mi ngi ak ñun. Abdoulaye nag yónnee na femme bi yoo xam ne mooy dalal xelam, ay kër ne ko moom moo ko moom, ay kër yi muy tabax, ay yeneen ak yeneen ak yeneen. Le 20 la booy waroon dem. Le 18 Ablaye message femme bi ne ko damay fay samay téléphone parce que li ma nekk àndul ak wax téléphone lu bari. Te lañ ko di déggee Ablaye.
Ñaata la ko jël ci xaalis?
1300 euros la ko femme bi waroon fay. Léegi nag luy wax ji mooy femme bi jox na ko xaalisam. Est-ce que ñeneen ñi muy wax 19 personnes yooyu jox nañ ko, joxuñu ko, wóoruñu. Mais daal li leer mooy jabaru Ablaye ci boppam. Parce que Ablaye takk na fa benn jabar boo xam camerounaise la. Jabar ji ci boppam yónnee nañu ay audio ak numéro téléphone am. Jabar ji moom moo dem police déclarer à ce que pour que ñu jéem a bloquer Ablaye mu bañ a génn espace européen bi. Parce que jabar ci wax dañ koy contacter di ko wax ne ko sa jëkkër dafa yóbbu suñu xaalis, ñii 5000 euros, ñii 3000 euros. Mais comme audio yooyu nag concerné wul affaire bi. Jabar ji moom moo ci wax, te jabar ji du olof. Ablaye aussi am na audio yi wax yónnee nañ ñu ko. Audio yooyu comme jotaguñ ko moom tamit mun ñu ko teg, mais lii femme bi wax daal moom moo nekk nii.
Ñu déglu.
Déglu.
Kii Abdoulaye Diagne la tudd. Nee na mi ngi dëkk Diourbel. Day faral di dem Sénégal. Am na benn imprimerie bu nekk HLM Grand Yoff, xaw ma fa la sama doom bi di liggéeyee, Babacar. Léegi bi mu demee foofu di fa yàgg di dem, heure bu demee day may sama doom ji 1000 wala 3000 ndax li muy imprimer ci machine bi. Un jour muy waxtaan ak sama doom bi ni ko man nekkuma fi, Suisse laay vivre. Sama doom bi ni ko ah, c'est bien ça, man sama yaay mi ngi France. Mu ne ko ah, sa yaay mi ngi France, bëggu la indi? Mu ne ko bëgg na ma indi, waaye jaar na fu nekk, dugg bi c'est pas facile. Mu ne ko man mën naa laa yóbbu gratuit, doo fay lu bari, ndax dama fa yor foo xamante ni dañu soxla ay nit yu fay liggéey. Sama doom bi ni ko ah, mu ne ko waaw. Mu woo ma wax ma ko, ma ne ko Babacar, ndax loolu wóor na? Mu ne ma wóor na, kii dafa baax yaay, kii wóor na li mu wax. Bër bu ñëwee daf may may 5000, di ma may 3000. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Ma ne ko waaw, baax na. Mu jox ko sama numéro, joxaale ma numéro am. Ma woo ko wax ko ko, mu ne ma waaw, Babacar xale bu baax la, maa ko bëggal sama bopp. Nee na bopp ba tey yaa ngi lijjanti pour mu ñëw mu dëgër, mais man dinaa ko dimbale indi ko. Ma ne ko ah, ñaata nga koy indee? Mu ne ma 1300 euros. Ma ne ko 1300 euros lépp ci la? Mu ne ma lépp ci la, maay toppatoo këyitam, toppatoo passeport. Ma ne ko jot naa am passeport, mais léegi mu périmé. Mu ne ma day defaraat beneen passeport bu bees. Léegi nag bi ma ko waxee ah bon, c'est sûr? Mu ne c'est sûr. Sama yaay tamit saali ko noonu, ma jox ko numéro bi, mu woo ko, mu wax ñu lu leer naññ ne midi. Mu ñëw fii, ma ne ko kon boo ñibbisee ñu gisee. Le 14 décembre bii passé ci la ñu am rendez-vous man ak moom. Fii mu solee jógin bu vert bi, yor bic bi di bind, ci la doon bind li ma ko jox, daal di koy tamponné. Danaa la yónnee waale sax lettre bii, mi ngi ci sama téléphone. Tamponné ko, maa ngi ànd ak sama benn doom bu ndaw bu am 6 at. Sama doom bu ndaw bi moo ñu doon photo. Léegi bi ma ko ko joxee, mu ne ma léegi moom le 20 lay dugg si moog yeneen i moroomam, ndax 19 personnes lañu. Ma ni ko le 20 ban? Mu ne ma le 20 décembre incha Allah. Man du ma waxantu, te su ma ko mënutoon dama naan mënuma ko. Léegi bi ñu demee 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 ba le 18 décembre, mu daal di ñuy yónnee message. Message bi tam dinaa ko wër sànni la ko. Yónnee ma message, daal di bind comme quoi que day fay téléphone am, parce que li muy lijjanti du bokk bokkut ak di wuyu téléphone. Te fu ma ko Musaana audio mu daal di tontu, fu ko sama yaay musaana audio mu daal di tontu, fu mu dugg ci France photo wu yónnee sama doom, yónnee sama doom. Mu ne ma léegi amul benn problème, bu soobee Yàlla le 20 dinañ dugg. Ma ne ko waa baax na, yal na Yàlla mottali. Ñu toog ba jour bi ma la wax, le 18 décembre, mu bind ñu message daal ne du mën a wuyu parce que dafa nekk di lijjanti kayit yeeg yooyu, parce que comme day dem Sénégal le 16 pour jël xale yi 19 personnes yi indi leen le 20, day tëj téléphone am. Bi mu defee loolu, ma lire message bi, sama xol xaw na teey. Ma bàyyi ko vocal ni ko waa Diagne, message bi nga ma bind pour lan la? Pourtant man sonalu ma dale, ndax man woowu ma la boobu ba tey, dama la bàyyi pour nga lijjanti affaire yi mu mën a féete boor. Mu ne ma non non, taxaw may wax fari ñi ci des moo tax, mais yow taxaw may wax. Ma ne ko ah, mu ne waa. Ma ne ko kon baax na, yal na Yàlla mottali. Mu ne amul benn problème, le 20 ñoom ñëpp dinañ dugg si. Ma ne waa baax na. Jour boobu noonu mu bindee message bi, ci ëllëg si ci la fay téléphone am. Déggatuñu ko, déggatuñu ko, déggatuñu ko, gisatuma photoom. Sama doom bi woo ma ni ma waa yaay, man grand bi mi ngi may bëgg a jaaxal de, gisaguñu photoom te 2 jours moo ki des pour ma ñëw. Fekk ma ne sama doom bi jëndal ay yére sedd, jënd valise, mu jënd yépp. Bi mu bloqué ñëpp, ñu ne ah ba léegi nañu xaar, nañ dalal xel. Ba le 19 mu bloqué, dindi photoom nag faf, bloqué ñu ci Facebook, bloqué ñu fépp. Bi mu ñu bloqué nag après ba léegi ba tey ba sànq gisuñu ko. Léegi nag dossier yoo am, dafa am dossier yoo xamante ne daf ma ko yónnee woon, dem ay dëkk, benn dëkk bu ñuy wax Joof Yoor. Dinaa la yónnee audio yi ba nga déglu audio yi mu wax yépp de, il faut da nga koy gëm. Dem di photo ay kër yu ñu tabax, photo yépp ne moom moo ko moom, ne am na doole pour génn ñi ci prisonnier bi, nee na yàgg na dimbale migrants yi ci mbedd yi France geeg fépp. Yow daal lu kenn xamul te un an la fi am.
Mi ngi noonu Ndiaye.
La ilaha illallah.
Diagne naar la def Amadou Boy Niass.
Moom nañ bokk fii ci réew mi.
Waaw, dégg nga man la bi ñu ko fi déclaré.
Man moom laa la dama ne maanaam boo déggee ma laaj la loolu mooy ak lii ñu wax ne moo ko def nii.
Waaw.
Lu mu bon bon waroon naa xalaat xool ci mbokk yi.
Ah.
Ak deram ni mën a yàqoo. Bu dul dara it, bu fekkente ne mi ngi ñuy dégg, wala ku koy dégg, na nga ko wax ne ko na ñëw jël rajo bi, joxe version.
Leeral.
Leeral.
Waaw, ñu mën a xam ci lu mu ne.
Voilà.
Parce que déjà man mii woo naa ko appel normal, WhatsApp bi désinstallé na ko, mais benn jàllu ci. Bi ñuy daaneel keroog dañoo daaneel benn jarbaatam ñëw fi ci buntu rajo bi.
Ah bon?
Waaw, dañoo daaneel rek waaj ñëw ci buntu rajo bi. Am na ñu bëri aussi ñu woo wax ne ay mbokkam lañu, bon mais xëy na ñoom yi ñuy wax dafa xaw a kii daal.
Wax jaa ñagas.
Waaw, dafa xaw a ñagas waaw.
Fu ñu jëm?
Njaay.
Boo reetaanee rek du jàmm.
Njaay. Njaay waa ji kii la, joueur la.
Joueur.
Waaw, football na nawetaan ba léegi mi ngi football Ligue 1 sax mi moi astafurlah mi ngi doon football Ligue 1.
Sénégal wala bitim réew?
Non, Sénégal fii.
Ok.
Maanaam championnat Sénégal quoi. Xam nga nag man mbirum yooyu ci dama koy dégg comme nii laa koy comprendre. Nee mi ngi doon football Ligue 1, waaye waa jamono jii ma waxee yow nii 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 Njaay. Waa ji mënutul puus, mënutul paas, mënutul talonné.
Lu ko dal?
Waa ji saa yu demee match ñëw wala mu dem entraînement ñëw, jabaru magam moo koy sang.
Jabaru magam? Waaw, moo koy sang. Lu ko dal?
Dara.
Al tax ñu koy sang?
Jabar mag ji xaritam la woon, ñëw na ci kër gi ñu gaanoo ñoom ñaar. Mag ji dafa tukki, moodu moodu la. Ñu dem ba daal sang ba daal mujjee jur yeneen ak yeneen ak yeneen.
Naturellement.
Mu sang ko ba waa ji mujjee tourné moom di sang ndaw si. Léegi nag waa ji nag Waaw, léegi nag moom dem na ba Njaay moom.
Jabaru magam. Xanaa mag ji yëgu ko de.
Mag jaa ngi dim réew, nekkul Sénégal.
Ñu ca ñoom ñaar ñoo bokk kër gi.
Benn kër.
Te ci sangante la yëf yi commencé.
Maa la wax lii, mujjee ci waaj a gaare, waaj a mënutul paas, mënutul centré, mënutul kii.
Maanaam?
Maanaam amatul sax kàttanu football, ndaw si jeexal na ko.
Ay waa ji.
Déglu moom mooy wax de.
Waaw, man de dama nekkoon ak sama jabaru mag, mu sëy ci kër gi rek, nekk sama xarit, mu xaritoo ak man xaritoo bu yàgg. Mais dama seetlu benn affaire: saa yu ma jógee entraînement dugg ci douche bi di sangu, damay fekk ci buntu douche dafay taxaw di wax rek, di kaf ak man, di reew ak man. Chaque jour su ma jógee entraînement tey ñëw ci buntu douche bi di kaf ak man, di reew ak man, fekk ma ci biir douche bi ni ma man maa lay sang. Ma ne ko si yow sama jabaru mag nga te lii lu nekk mën na ma cee fekk. Man ma déedéet, dara ju la ci fekk, man maa lay sang. Ñu dugg ci biir, mu ne moo may sang. Après ak man foo xam si la Yàlla xam sax doy na, commencé wax ak man mooy yoo xam si mooy bizarre. Ba léegi loolu nekk sama bopp bi. Chaque jour bu ma jógee entraînement, sama ñoom yaay kenn du fa nekk, day ñëw ni maa lay sang. Ba léegi loolu sax doyatul. Saa yu tëddee xaaju guddi la may woo appel WhatsApp, man ma dem fekkoon nekkam. Ma dem ba mujj gi man ma ne man kii lii, est-ce que man la, est-ce que man maay def lii nii? Man dama daan football, mais ren jéew ma championnat, jéew ma nawetaan, ndax lan mënatuma ko. Dama dem ba mujj gi ma ne kii nii yaakaar naa du man. Ligue 1 laa doon dee, mais mënatuma pousse, mënatuma passe, xaw ma sax nu ñuy dooree bal jamono ji. Ndax lan? Sama jabar mag boobu moo ma yàqal sama àdduna. Te dem naa ba fu mu toll ins bi nii, Pour ma xam sama bopp man mii carrément góor laa sax, problème lay doon ci man. Dama daan jàpp di ma utiliser, di ma def loo xam si mel ni man xawma lan moom koy def loo.
Gars yi ñi ngi bëgg a xam ci Facebook bi, nee nañu kan ak kan la dëkkal ci kër ga.
Yaayam yi ci kër gi.
Te lii kenn yëgu.
Eh Ndiaye yow moo yow tamit Ndiaye nag Ndiaye.
Mais nag am na yu ñu wax yoo xamante ne jëkkëru mag ji, maanaam jëkkër magam ci boppam.
Waaw.
Fa mu nekk bu ko déggee, xelam war naa njort ne.
Waaw. Waa Ndiaye
Parce que fii ne moom ku takk jabar bàyyi ko sa ginnaaw, boo déggee li sa xel du daal, rawatina nga am rakk juy football.
Ndiaye, dama la wax ñaari mbir Ndiaye. Ndiaye, toog nañ fii Ndiaye, ndaw si doon séq ak goroom. Goroom yaa ngi koy fàttaliku, yàggul dara.
Maa ngi koy fàttaliku.
Goro bi nekk ci biir kër gi, seen papa nekk ci biir kër gi, ba jëkkëram ñëw ne ci biir kër gi, terewu ñuy njaaloo ci biir kër gi. Ah Ndiaye, yow dafa am loo xamante ni fii saay mooy loolu. Lii sawaay doon toog fii di ko wax naan kër yi dañoo xumb.
Waaw, dañoo xumb de.
Ñii ñu ngi tëddee seen jabaru papa yi.
Non, dafa doy waar, dafa doy waar trop.
Ñii seen jabaru mag yi. Ah waaw, baax na. Souvent ñuy gars yi toog fii di accentuer naan yenn saa yi am jigéen ñi seen doom yi sëriñ seeku jur ak yooyu, am na ñoo xam ne seen papa yooyu leen jur wala seen frère yi de.
Ça seen frère, waaw, c'est vrai de.
Lu leer laa lay wax.
Lan
Lan Ndiaye.
Waaw.
Ndiaye, tey nag man damay teel a pare.
Lu xew?
Waaw Ndiaye, xam nga Ndiaye, wax naa la dama bëggoon bind congé. Ndiaye, sama seex dañu anniversaire démb.
Ndeysaan.
Waaw.
Yàlla na leen Yàlla may fan bu gudd, may leen wér, sàmm leen.
Waaw, sa turandoo bi.
Amiin waay.
Waaw Ndiaye. Xalaas bii dama bëgg ñu déglu ko bu baax. Ki fi jaar démb, am lu ko jëkkëram def. Ndiaye, kii li ko jëkkëram def moo gën a metti. Mohamed. Ndaw si da doon sëy ak benn waay boo xam ne maamam moom moo ko may. Bi ñu takkee sëy bi, ñoom ñaar ñu dem ba ci biir, mu xam ni kan moom bëggul ñu divorcé. Ndaw si sëyaat ñetti yoon tas. Bi mu demee ci benn seetkat, kooku ne ko wool sa jëkkër ja nga njëkkoon sëyal. Ba mu ko wooyee, kooku ne ko man maa la ko def.
Mu ne moo ko def.
Wax ko ca kam ko yóbbu woon. Ñu dem ca kooku, fekk kooku dee na.
Allahu akbar.
Waaye Ndiaye, problème yi ci ndaw si di dund, Ndiaye, déglu.
Kooku li muy dund lu ko raw moom lay dund, ndax dañ ma may ma nekk xale bu ndaw, xaw ma sama jëkkër génn man ak moom, waaye kon sama maam làkkat la, lu mu tëral rek lépp lépp moom la ñuy ànd. Ñu maye ma maag sama borom kër ñu nekk, waaye cofeel gi amu ci, Yàlla xam na ko te sañu ma bañ. Waaye dama dem ma toog ma sëy te Yàlla rek a tax, ba Yàlla attane suñu diggante neexul, sëy tas, mu dawloo ma un an doog ma fase. Ba ma fase ci ay difficulté laa nekk guddi, ci difficulté laa nekk bëccëg, ndax diggante ma divorcé ak moom ak léegi rek sëy naa fa ñetti yoon. Sama borom kër yi may tàqalikoo ñëpp defuñu ma dara, defuma leen dara, ndax jigéen laa, mel naa lu ma war a mel, macha Allah, waaye duñ ma def dara, du ma leen def dara. Commencement bi dina xaw a tane, waaye suñu demee bi ci biir doo fi lekkee, wala soit ay problème, wala soit ay difficulté, wala ay coow. Ki ma mujjee tàqalikoo ba may baat, wallahi da doon jooy, mu ne ma defloo ma dara, defuma la dara, waaye xam naa ne maa yow mënuñoo nekk. Mu dem, ma dem, te ba muy dem bàyyi na mag lal, bàyyi na mag ay matériel boog, waaye amul lu ma fay location, amul lu ma jox samay doom ñu lekk. Noonu laa mujjee obligé jaay matériel yëpp par benn benn, ndax aw mu choix. Ma mujj ko jaay, fay samay néeg. Damay dem ci liggéey ji kër jàmbur pour bëgg dundal samay njaboot. Su ma demee, soit dañ lay gis ni nga mel, ñu defee da nga ñëw pour caaxaan, wala da nga ñëw pour xool sa jëkkër, te fekk ne yow yaa ngi bàyyee ñoo xamante si yow la ñuy xaar pour ñu dugal seen gémmiñ ñu lekk. Danay mujjee dàq wala ñu mujjee la wax loo xamante ni si doo ko comprendre. Ba Yàlla def ma am ko ma waxtaanal, mu ne ma man li ngay dund di man comprendre ma, jaaxal na ma. Ma ne ko mais man mii la gën a jaaxal, ndax man mënuma lijjanti lu sotti, mënuma wax lu sotti, damay jooy ba mu amatuma rongoñ. En fait bala maa nelaw, il faut ma jënd garab bu may nelawloo. Maa ngi jàpp, maa ngi julli. Su àjjuma jotee danaa dem ziar samay ñaari waajur, ñaanal leen, tàllal samay loxo ne leen ñoom ñu ñaanal ma. Ma dajanteeg sama benn xarit, ma moom tamit mu expliqué ma, man tamit ma expliqué mu am ku ma booleel, moo ko fayal boppam, yëkkati téléphone jox ma ko, ma woo ko. Kooku ne ma ani sa borom kër bi nga njëkk a sëyal te mu jël la ngay xale? Ma ne ko mu fi. Mu ne ma làmbatu ko nga xool ko ba xam su ko deful ma xàcc. Ma woo ko téléphone wax ko ko, mu ne ma ba ma koy def dama suuxa, waaye de dégg naa ne góor gi gaañu. Ma ne ko fan la dëkk? Mu ne ma mu ngi dëkk Kees. Ma dem, ba ma demee ma laajte ba dugg ci kër paa bi, ma laajte, ñu ne ma góor gi de xanaa dañ fee gëj, góor gi nelaw na. Doomam moom ma recevoir, ma wax ak moom, ma jëkkati téléphone woo ko, woo sama borom kër. Ma ne ko def ni fi nga ma tekkaloon yegsi naa fi.
Mu laajte ko, mu ne ko sama papa de moo ko defoon. Fi mu yeggoon man yegguma fa. Jox ma yu may sangoo, waaye ba tey dara changé wul. Li ma lay wax nii, dem naa kër jàmbur wër bay bëgg a dee di fóot. Bëgg sax su ma fóotee lu mu gàtt gàtt dina am lu ma yóbbu sama njaboot, parce que man la ñuy xaar. Ma dem sumb di fóot, ndaw si génneel ma yére yoo xam ne xam naa lii di 6000 matul, jarul 6000, matu ko, waaye man 6 millions dafa mel ni 6 millions ci man, ndax parce que maa ngi koy wër. Jëkkëram yeewu taxaw ci balcon bi di ma xool, maa ngi sëgg di fóot, ndaw saa ngi ci waañ bi. Mu wàcc ñetti ñetti escalier, yëkkati 500 pièces, na ma gis nga bitik ba dama foog nga jënd omo. Ma dem jënd omo, ñëw fekk mu tëj bunt bi. Ma fëgg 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 ba sonn, bon bi ubbi ma, na ma soxna si nee na mën naa fóot yére yi. Ma ne ko lan la? Mu ne ma ah, soxna si loolu la wax de dama te man ba may siggi gis naa waa ji mu may xool. Xëy na kon loolu la def ne dama ñëw pour def dara ci këram wala ma wax dara. Te wallahi su ma bàyyi woon naa fóot ba mu set, lemal ko ay yére, mu jox ma sama xaalis la, parce que jour boobu samay njaboot amuñu luñ lekk, te loolu moo ma fa yóbbu woon. Wallahi barke Cheikh Khalif, ma jóge foofu wàññeeku dem cité Aline Sow wër. Xam naa gardien dafa ne soit damay sàcc wala damay def naka su dul noonu, te or ko demewul noonu. Yàkkamti naa ku ne ma raxasal ma wala menaasal ma wala fóotal ma, lu mu ci mën a toll ma jël ko yóbbu ko samay njaboot. Mu ne ma soxna sànq ba tey yaa ngi wër. Ma ne ko kuy fóot laa bëggoon ndax mu fóotal la. Ñeen daf may tase. Mu ne ma sama tenue yi laa bëgg nga fóotal. Ma ne ko indil ma xool. Mu jox ma ñaari tenue. Ma ne ko indil 1000 francs. Mu jox ma siyo, ne ma robinet baa ngi ne, mu fóot ko ba mu set weer. Ma ne ko ah, mënu ma xaar moo dama lemal la ko, sama fay damay dem làmmiwaat feneen, ndax li may liggéey nii pour samay njaboot ñu ngi toog dama xaar. Te sama borom kon moom ko def, bàyyi na ma ak coono, bàyyi na ma ak njabootam. Bàkkaaru ma ci nag, Yàlla rek a xam. Waaye nit ñi dund loo xamante ne su ko génnewul ci gémmiñam kenn du ko xam. Ma Yàlla baal, metti woon na ba ma dem di bëgg xar. Sama doom moom ma toog fekk ma taxaw, mu ne ma soo deewee fii bala kaa kenn yëg, ñun ñëpp dinaa leen wax ne leen maa far sama yaay xaru na, ñun ñëpp dinañ ñëw fekk si la fii. Ma reculé, tuddat Yàlla, santat Yàlla, ndax nit dund na ba dee te amul njaboot, waaye nit dund na ba dee te déggul ay xeer. Man nag ñaanuma pour dara lu ma mën a jàpp ma liggéey ndax ma soutenir samay njaboot, ndax dama njaboot ay jigéen, tax benn pas bu ma dëgg ci lu ñaawteef rek samay njaboot dinañ ko fayu. Kër gu ma dëkk nag 3 mois yi moom su rombee quatrième mois bi ay difficulté, fu ma dëkk tey tuxu dem feneen. Ba ci kuncee dañ koo xam man naan femme bi dañ koy wutal ba pare, waaye su demee du yàggee dara sax borom kër gi moo lay woo ne la ki nga ma indil du ma fay location.
Ndiaye.
Waaw.
Balaa ngay commenter benn affaire, dama lay won nga xool. Gis nga ndaw si, xoolal photo bi bu baax.
Kii kan la?
Du xool nga photo bi bu baax. Xam nga kii ku jekk la.
Waaw.
Défileel.
Kaw suuf, gauche droite.
Demal droite ko.
Ah. Moo nekk.
Buñ la waxee ne la moo nekk, di nga ko gëm.
La ilaha illallah. Lii la ko yóbbee.
Sonn.
Bii mooy laata muy dugg ci sëy.
Waaw, non, bi mu moment bi muy sëy ak borom këram bu njëkk bi.
Moo nekk nii. Maanaam bi muy soog a bi mu amagul problème.
Waaw.
Bii mooy bi ko problème yi sëkkatalee.
Bi jamono jii ma wax ak yow nii, waaw.
Xam nga lu gën a gaaw a yàq gor? Problème mu àdduna.
Te fi ñu nekk nii, Njaay, waa ji dem na, bàyyi na ko doom ya, ndaw saa ngir toltolaan, te daf ko woo, waa ji ne ko carrément man maa la ko def, dëkk tàngam laa la ko defee, kër sàngam.
Ah, léegi moom na porte plainte waa ji.
Sëy na ci ñetti yoon diggante boobu ak léegi, trois fois. Du xam lu tas sëy bi, day dugg génn.
Seetloo benn affaire passe fii ci Sénégal.
Waaw.
Sénégal mooy réew moo xam ne boo gisee góor ak jigéen ñu ànd di sëy ba tàqali ko, buñ la ko waxee buñ la ko waxul, ci at yu njëkk yi, kenn ci ñoom du yéene moroomam jàmm.
Animosité, effectivement.
Ku góor ki mi ngi toog saa su nekk di xool ku jigéen ki ndax dellu na gannaaw wala avancé na. Téléphone bu mu daan yor bu mu yor léegi. Lu mu daan sol lu mu sol léegi.
Wallaahi.
Fu mu dëkk lu fu mu dëkk léegi. La yan lan la daan faj na ay problème léegi ci la, c'est-à-dire.
Ñu ngi leen lijjanti en fait.
Exactement, te lijjanti bi ku góor ki du xool bët wala muy ñaanal ku jigéen ki mu avancé jëm ca kanam de. Da koy ñaanal mu dellu gannaaw ba fu mu ko gis ne.
Mu wala muy fakkasalu sax.
Fu mu ko gis, li muy wax mooy li mu bëgg mooy heure bu ko gisee.
Mu réccu.
Ne ñaw réccu na lu mu doon génne ci man. Jigéen ñit ku ci bàyyi góor, ku sëy góor ba tas, heure boo xëyee yaa ngi seet nu mu delloo gannaaw. Ñi ci gëmul Yàlla dañuy dem di la yàq comme ni waa ji def. Ñi ci gëm Yàlla dañuy toog te heure bu ñu xëyee ñi ngi xool ban jabar la am, xale bu jigéen muy fréquenté léegi, liggéeyam nu mu demee. Yàkkamti nañu am luñ la reetaanee ba siiwal ko. Léegi nag nga yaakaar ne réew mu mel noonu ba pare ñu ne dañoo yéenante jàmm. Man kay, góor da ngay doon góor. Jamono neex na, Yàlla boole na la ak góor wala mu boole la ak jigéen, ànd ngeen di sëy. Yàlla weddi na sëy ba, comme on dit.
Diggante ba tas na. Mais lu mu bon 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 kay, nañu yéene lente jàmm. Mais da ngay gis ñoo xam ne dañuy sëy ba ami doom ba pare nekk di demante ci seen.
Te bu ñu amee njaboot sax fa lañ war a gën a nekk ay gor nag.
Lii moom Buñ la ko xek, buñ la ko waxul, góor gu bàyyi jigéen, heure boo xëyee yaa ngi xool ndax dellu na gannaawam déet. Jigéen bu bàyyi góor, heure boo xëyee yaa ngi xool ndax dellu na gannaawam déet.
Lay Njaay.
Léegi nag ñoom dañoo fàtte ne Yàlla mooy def.
Te Njaay, gis nga liy dëgg.
Waaw.
Liy dëgg mooy, Njaay, ndaw si boo ko xoolee, bu ko neexoon nekk ci lu ko neex de.
Waaw, mais li muy wax nag ne waajee ko def moom, man li ma gëm mooy lu la nit def mu antu rek, Yàllaa ko dogal.
Waaw, d'accord, mais tamit Njaay, Yàlla souvent day seetaan.
Mais non, Yàlla ku bëggub jaamam la, lu mu def ci moom rek day li gën. Donc na génnee loolu ci boppam. Xam ne kiy def mu lay dal sax, Yàllaa ko tax di def. Chaque jour ma ne leen, bu la nit tëkkoo nga tiit, gëmoo Yàlla. Na dindi lool ci xelam, même bu ko leeree ne am na ci sax lu wér, mais na dindi lool ci xelam. Góorgóorlu, ñaan Yàlla teggil ko nettu bi.
Ah, en tout cas daal man dama koy sama kii, xam nga yenn saa yi nga am yoo xam te ne da ngay bëgg mu sotti, Njaay. Parce que souvent da ngay gis ñoo xam ne ay gor lañu. Dañuy am yoonu def leneen. Mais duñ ko def.
Je comprends, xam naa.
Comprendre nga? Xam nga Njaay, kii ñu bàyyi ay doom, non seulement am na ci ay seex, ñëpp ay nekk ay jigéen. Caution rek lay tëdd, caution. Maanaam caution, xam nga am dëkk bi am nañu ay triant xam ne caution Bàyyi ko lépp dem yoonam.
Léegi waa ji da koo fase ba pare bàyyi ko doom.
Xam nga am na triant yoo xam ne ay caution kese la ñuy tëdd.
Moo tax jigéen ñi war nañu xool baax ci góor ñuy dugg.
Mais moom mii nag caution kese lay war di tëdd, Njaay. Fu mu tëdd 3 mois du fay parce que amul lu mu fayee. Fu mu dem di fóot, boo gisee kii nu mu mel nii nga ñun ne dañoo di fóot ay 2000, 3000, doo ko gëm. Yenn saa yi jigéen ñi dañ koy xool ba caa ñu yaakaar seen jëkkër yi lay ñëw di kii, gars yi dañ koy dàq. Xam nga mu sëgg di fóot, fóot 6000, sëgg commencé fóot, kii ñëw yónni ko ama tëj bunt bi.
Mu siggi ñu dàq.
Nekk jëkkër jaay yow taxaw ci balcon bi di ko xool.
Nga sëgg di fóot, siggi ñu dàq ko.
Waaw.
War naa xool ne mu
Njaay, dëkk bi metti na, Njaay.
Allo, allo présidence.
Allo présidence la kon day am tey. Ah Njaay, ba lundi kon incha Allah.
Allo, président de la République, président de la République, président de la République, président.